Mbokk yeeg xarit yi seetaan Soleil Média, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte ak contentement ànd ak yéen nag doxantu ba fi nga xamante ni moom mooy Gorom 2.
Kenn xel mu neex weesuwul nettali sa géntuma bam xam naa leen ne si ñoom da dañuy fen li bët di.
Gorom 2, mbokk yi, ku ko xam xam ne mu ngi bokk ci commune bu Bambilor. Li ñu fi tax a jóg nag moom mooy li nga xam ne mooy joxe ay ndogu. Ki nga xam ne nag moom mooy initier mbir mi le, moom la ñu gën a xam ci Zo Mbemba, di rappeur bu mag, ànd ci ak waa Mbemba Family.
Ni dëgg fi des nee naan way wuy këpp gaal kenn du ko way si te fees, mais sama yoon parce que duma xool si ñoom kenn di ma fees, ndax samay fere budul maa amul keneen ku ko rees. Maa ngi xool, gis naa ñi intérêt tax a jóg, mooy ñi nga xam ne bu taree tuuti ñu takk a jóg, mais dinaa des de temps ba noonu ni ñàkk luñ ma si ñee. Man dama jóg ba tefesu géeju njoxo ba si ñee fii kenn jar.
Waaw, ñu ngi si deuxième bi. Depuis daaw 2021 lañ ko tàmbali ak ren 2022 ñu ngi def comme ni nga ko waxee rek, dañuy def tour quoi, Mbemba Family def social. Bu ñu demee tey fii, ëllëg ñu demaat feneen quoi, pour wër, pour zone de Diender lañ bàyyi ko di wër quoi. Zone bu ne lañu tey ñu ngi zone de Bambilor quoi, ak Gorom 2. Tey fi la ñu defee ndogu li. Bii mooy deuxième jour bi quoi, si koor bi.
Mbemba Family benn groupe la rek boo xamante ni chaque année dañuy def benn lii ay ndogu. Bii mooy suñu deuxième année. Chaque année dañ koy def di ko organiser. Mbemba Family lu bëri lay organiser, amul si lii rek.
Donc organiser bi dafa mel ne donc Gorom 2 donga la wala c'est décentralisé en fait?
Non, instant Gorom lañ def ak Gorom 2. Instant dañuy dem Bayax ak zone de Diom Mbemba.
Zone de Niayes quoi, ñoom Tor. Donc lan nga nu mën a expliquer si réussite daaw bi ba tax ren ngeen amaat force pour ñëw defaat lu mel nii?
Dañ ko defoon daaw, biñ paree dëkk yu bëri duñu laaj, mais ren dañu seen benn dëkk rek ñu teg ko si, mais ñu dëkk yu bëri ñu laaj, mais xam nga rek suñuy moyen moo yemul fenn fi, moo yeggul fenn fi moo tax.
Sama liggéey musuma si xaar mbindeef à part ñi ma.
Ndogu yi nag, ku ne xam na ni weeru koor daanaka joxe ñam da ci am solo lool. Bile nag moom mooy deuxième édition bi nga xam ni waa Mbemba Family amal nañ ko. Ñu doore woon ko rek fi nga xam ne moom mooy Gorom 1. Tey jii nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Gorom 2, fas yéene koo wéyal ba koor gi jeex.
Hey, wala boog yeah, di bëggee di bëggee di bëggee ñi si jàpp ba mu
Idée bii nag idée bu am solo la, nit ñi daal di koy apprécier bu baax a baax, ba sax tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo siy xewlu am ci mbégte ak contentement. Waaye Mbemba Family waweetu si benn yoon, ndax képp koo xamante ni bii rek mbir mi yitteel na la, yaa ngi ci ànd ak moom.
Bépp takrikanos.
Ren ji daaw def nañu trois programme, def nañu trois journées, def nañu Toor, def nañ Bayax ak Gorom. Ren nag yokk nañ si, bëgg nañ def plus de cinq journées wala quatre journées. Moo tax débuté nañ dimanche passé Gorom 1, tey ñu ngi fii Gorom 2. Weekend prochain dinañ dem Bayax, bi ci topp dinañ demaat feneen. Ñu ko may mooy booloo ñun ñëpp, parce que mën naa fii moom Mbemba Family famille la quoi, famille la, ñun ñëpp ñoo booloo, xam nga, bokk benn objectif muy jàppale suñu rapport Zo Mbemba. Mais tamit yemuñu foofu, dañuy defaale social, parce que tamit gis nañu Zo bu xewlee ñëppay ñëw. Kon tey pourquoi pas leneen après si weeru koor geex yooyu nga jàppale waa nit ñi, wala leen ni kat ni ngeen ma yëge, man tamit yëge naa leen noonu. Loolu moo tax ñu am initiative bi def Mbemba Family, di tëgg, di def ay ndogu ak yooyu pour au moins jéem a delloo nit ñi li nga xamante ni cër bi nga xam ni jox nañ ñu ko quoi.
Waaw, dañuy wax alhamdulilah quoi, dañuy wax alhamdulilah parce que daaw ñëw nañ def ko, xam nga, mu metti woon trop nag. Après xam nga dégg nañ ci lu nekk quoi. Am na ñoo nga xam si ni bon doon nañ xalaat que ni ren dinañ def ou pas, mais Yàlla suñu borom dimbali nañu ñu ñëwaat ak force quoi. Ba daaw defoon nañ trois journées, ren ñu yokk ci benn journée muy quatre, incha allahu rabbi. Xam nga di masawu gars yi quoi, waaw. Mais sant leen rek, gërëm leen bu baax a baax a baax, di wax que ni lii nii moom xam nga lu nice la quoi, lu nice la, lu nice la trop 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 trop. Waaw, parce que gars yi moom ay jàmbaar lañ quoi, franchement parler, parce que lii nii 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 yombul, yombul quoi, yombul. Mais xam nga buñ boolowul woon rek, xam nga du mën a nekk quoi. Mais tey mën naa ni booloo moo tax lii lépp nekk quoi. Booloo moo tax lii lépp nekk. Ku am juróom génn, ku am fukk génn, ku am ñaar dërëm génn, xam nga di wax, xam nga sant Yàlla quoi. Bëgg ñëpp, xam nga di wax gars yi, xam nga ku yor kurus mën a ñaan, xam nga lu ci waay ma mën a jàppee jàpp ci, parce que suñu bët jéggi na lii nii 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 quoi. Comme Alba ni mu ko waxee, ñaan nañ Yàlla dem ba kër bu nekk ñu fay wàcc saako ceeb, bidon diwlin. Waaw, te xam nga loolu noonu tamit, xam nga mu ngi suñu xel te mu ngi suñu xol quoi, gëm nañ ko te incha allahu rabbi day nekk.
Business, business forever. Like
Soleil Média àndoon ak yéen fi nga xam ne moom mooy Gorom 2 ci spécial ndogu bi nga xam ni Zo Mbemba ak waa Mbemba Family ñoo ko amal, muy deuxième édition bi. Tamsir Sall moo nekkoon ci caméra bi, àndoon ak xaritam doomu ndeyam DJ B9, di leen dig daje ba beneen ndogu. Jërë ngeen jëf.
Business, business, business forever. Like and Kala Café. Di bëgge Bass Memba from Yaxba. Yeah, my nigga. Abdou Aziz Armé from Ndamlo. Ak bépp villageois. Képp kuy jandeeroi. Képp kuy boy ñaay dëgg. Peace and love. Njogu waar yaa.